مفاتح البشر والأمن والجنة.
أحد صل ولتسلم سرمدا على الذي سميته محمدا.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ci institut Al Bichri bu Mafatihul Bichri bu UGB. Mu doon institut boo xam ne dañ koo taxawal le 6 août 2022 ci ndigalu sëñ Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Boole ñu ak sëñ Ahmadou Badaw mi nga xam ne moo jiite complexe Cheikhul Khadim, mu ñëw tegal ñu xeer bu njëkk ci le 6 août 2022, ànd ak sëñ Bassirou Mbacké ibnu sëñ Abdou Khadre Mbacké, nga xam ne moom sëñ Bassirou moomu moo ñu joxoon pàkk bi en 2011. Ba ñu taxawal lii, am yéene nag taxawal institut Al Bichri bi nga xam ne dañu fas yéene tàmbale njàngum alxuraan bi ci octobre 2026. Waaw, mu doon njàngum alxuraan boo xam ne dañ koy tàllal ci 4 at. Bu jeex xale bu moo bu matalee 4 at yooyu, mu tàmbale njàngu français bi ak informatique ak anglais bi. Mu doon loo xam ne ñu ngi ci woo képp koo xam ne membre daayira Mafatihul Bichri, nga xam ne doon na daayira boo xam ne ñu ngi ko sosoon en 1991 ca université Gaston Berger, nga xam ne am na ay cellules ci Sénégal, ci Sanaar, ca UGB ak diaspora. Mu doon liggéey boo xam ne ñu ci woo képp koo xam ne rek mës ngaa jaar ci daayira Mafatihul Bichri.
Wajalhu daxban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Kon sëriñ bi dafa ñaan borom moom Touba nekk barabu xam-xam, waaye nekk barabu déggkaayu maanaa, li ñuy wax le discernement, la science et le discernement. Kon ñun en tant que ay étudiants yoo xam ne jàng nañu Gaston Berger, en tant que ay taalibi sëñ Touba, jàpp ne war nañoo sumbal sëñ Touba fii ab liggéey. Loolu nag dañuy profité ci ziar bi di woo mbokki taalibe yi ñu xam ne ziar barabu symbiose la. C'est un lieu boo xamante ne bii daayira bi yëpp dans son essence, ña fa jiitu ak ña fa nekk ak ñi nga xamante ne bii ay sympathisants lañ, dañuy dajaloo fii ngir waxtaanee liggéeyu daara ji. Te actuellement liggéeyu daara ji li ci ëpp doole gën cee kawe mooy institut Al Bichri bi nga xam ne mooy le projet phare bi nga xam ne daanaka 20 ans yi amuñu projet bu toll noonu, mu nekk au minimum une centaine de millions. Ñu sumbal ko sëñ Touba, mais aussi def ko feeloo ko Cheikh Mamadou Mountakha ci université bi, mais aussi ci école yi nga xamante ne bii ak institut yi ak daara yi nga xam ne sëñ bi mi ngi leen di jàppale biir Touba. Donc lii dafay dugg ci liggéey Cheikh Mamadou Mountakha. Kenn mënut a wax institut Al Bichri te tudduloo Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Serigne Abdoul Khadir Mbacké, le porte-parole du khalife général des mourides, bi nga xam ne moo ñu mayoon pàkk bii tey, yëkkati 100 000 dimbalee ñu ko. Ba tey jii ñu jënd fii à côté, jëndaat en face pour mën fa institut Al Bichri. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax Mbacké, di ko wërëm, di ko yëgal liggéeyu travaux yi. Kon ziar bi na ci ñëpp teew, te muñ ci teewee ñu xam ne kat li tax ñu indi leen fii mooy ñu constater l'état d'avancement des travaux, xam ne liggéey bii ñoo ko sumb, kenn du ko yeggale ku dul nun. Te sëñ Touba kat wàcc na ak nun, ndax li ko war a yeggale mi ngi ak nun. La des mooy gore rek delloo ko ko moom di mën a yegg.
Ñun dañuy wax ci kàddu commission technique bi nga xam ne moom moo yore liggéeyu institut d'excellence Al Bichri. Comme bi ñuy sumb projet bi, comme ni ñu ko waxee woon, bi évaluer moo ngi tolloon ci 100 millions yi nga xam ne moom lañ waroon a am pour taxawal projet bi. Diggante boobu ak léegi nag gis nañ ci ay jéego, ndax ñooy à 30 % d'exécution, maanaam 30 millions ci 100 millions yi nga xam ne moom lañ sumboon pour taxawal projet bi. Boobu ak léegi nag daay kii bi projet bi moo ngi dox, maanaam des na lu mat 70 millions yoo xam ne mooy tee projet bi àgg. Ren nag dañoo lancé benn appel à contribution boo xam ne moo ngi toll ci 20 millions pour continuer liggéey bi. Instant bi ñuy wax ak yéen sax, liggéey bi moo ngi toll ci defar ay buntu ak ay porte aluminium pour mën a tàmbali li nga xam ne nii moom mooy njàngale mi. Donte du àgg sax, wante dañ koy def pour mën a tàmbali njàngale mi alxuraan mi nga xam ne bëgg nañ koo tàmbale octobre 2026. Kon ñoo ngi soññu bokk taal bi yëpp si ko appel à contribution bi ñu lancé mooy 20 millions pour mën a jàppale waa commission scientifique ak waa commission communication pour ñu mën a tàmbali li nga xam ne moom mooy njàngale institut bi.
Ci turu responsable comité de pilotage muy sëñ Mbacké Lo, xanaa ñu fàttali rek ni ko jëriñ waxee, août 2022 bi ñu lancé travaux yi ba léegi, ab comité lañ taxawaloon, sëñ Mbacké jiite ko, am ay responsable de commission yi doon ko ci jàppale, muy wàllu commission pédagogie bi, sëñ Ablaye Sène jiite ko, commission finance bi, sëñ Daali Ñang jiite ko, commission technique bi, sëñ Malick Kandji jiite ko, am na tamit commission communication, sëñ Mamadou Niang jiite ko. Loolu nag ab tënk la buñ taxawaloon ngir projet bii ñu taxawal te ñu nekk à 30 % d'exécution. Dañ ñu woon au bout de 3 ans nan fexe tàmbali. Looloo waral octobre 2026 bii ñu bëgg a tàmbali wàllum enseignement yi, comme ni ñu ko waxee, commencé par enseignement coranique. Léegi nag liggéey bi li ko eggal fii Daa mel ni mbokk taalibe yi wax nañ ko, mooy suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm. Daa financement bi moom à 100 % waa membre Bichri la. Donc looloo waral ren jii ñu lancé waat beneen appel à contribution, bëgg see am 20 millions wala lu ko ëpp ngir mën a yëkkatiwaat beneen niveau si kaw, mais aussi def les travaux de finition. Léegi nag loolu lépp danoo bëgg balaa octobre 2026 loolu ñu nësër année bi ñu mën saa egg, mooy 20 millions yi. Foofu tamit di lancer waat appel mbokku taalibe yi ngir jaayante yi nga xamante ni def nañ ko si 3 at yi weesu, buñ ko mënee doubler ñu doubler ko. Di jaare foofu tamit di woowaat waa comité bi nga xam ne ñoo nekk diaspora, mooy cellule diaspora ji nekk Canada, nekk France, si seeni participation. Xanaa pour tëj rek di waxaale ni le 11 bii ñu jëm tamit date bu am solo la ngir ñu ñëpp ñu xool fi travaux yi toll ak ñu xam tamit fa leen bëgg a jëm si 2026 ak si année yi di ñëw.
Woote baa ngi noonu le 11 incha Allah. Te ren dafa am benn particularité, muy Cheikh Ahmadou Badawi mi nga xam ne moom la ñu Cheikh Mamadou Mountakha booleel, dafay ñëw fekke si le 11, ñëw xool si les travaux, xool l' état d' avancement des travaux pour mën a rendre compte la khalife général des mourides, ndax moom mooy suñu point focal, moom la ñu sëñ bi booleel. Kon nag muy kilifa di ganuk daayira bi, yàgg ñoo encadré, wa am aussi ay kàddu yoo xam ne indaale na ko, war ko jëmale ci mbooloo mi. Kon bu ko kenn manqué, na ñëpp teew, te kenn ku ne booy ñëw nga lamboo akub yar, gën a lamboo ak i teggin, ndax li sëñ bi wax rek mooy taalibe moom léppam ay teggin la. Incha Allah le 11 ñëpp on donne rendez-vous ici à Touba Héliport le 11 janvier 2026 incha Allah. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Mafatihul Bichri wal amni wal janna.